En plus, Jacob, je ne le comprends pas. Il sait tout ce qui est arrivé à son père. Pourquoi il veut forcément suivre ce chemin alors qu'il sait parfaitement qu'il y a des risques à encourir?
Sonia laa doon waxal.
Sonia, dëgg la.
Vigo dafa mënul nelaw, dafa bëgg mu tenir ko compagnie.
Ndeysaan, dëgg la.
Je te parle de 40%. Les 40% de madame Semedo. Du ay caaxaan.
Toujours rien. Je suis là pour essayer de voir ce que je peux faire.
Mu lay nam, waaye su ma la gisee doyal. Nii ngay waxee nii, mën naa la cee rey.
Te amul lu mu ko fayee, te man instant bii dara.
Muñal te nga xam ne li la dal nii nattu Yàlla la rek.
Tu crois que tu peux m'arriver à la cheville? Da nga wóolu sa doole. Monsieur Kamou nga mun lëre, mais pas man.
À partir de maintenant, beneen trajectoire de vie moom mooy dessiné wu sa kanam.
Ah cim, yaa ngi ci roq bi.
Yaay, maa ngi nii, dama doon bale fii kat, moom dafa takkoon.
Waaw, nii la nag. Nga li nga jàng fii moom ngay tari fële rek. Sa tante laa jóge, waxtaan naa ak moom léegi, soulagé na ma. Nee na incha Allah rabbi bientôt mu yónnee guro ñu takk, mu jeex, nga sëy di Baye Assane. Ah, xanaa war ngaa kontaan. Wax Yàlla, dugg bee génn bi.
Yaay, yow yaay, amoo problème nga foog.
Problème lan?
Yaay, man ku ma fekk nga bëgg maa may koo xamante ni xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, mu wax rek nga ne ma Baye Assane laa lay may. Man yaay, xaw ma Baye Assane.
Waaye man xam naa Baye Assane. Yow kon yow wóolu woo ma.
Du loolu sax.
Ah, ndey dina dugal doomam fu mu xamul. Dama lay laaj yow, xanaa boo wóoluwul Baye Assane nga wóolu ma man mii di sa ndey. Fi ma la dugal nii ngay sikki sàkk, xamul ma bëgg nga déglu ma bu baax. Fi ma la dugal baax na, xaar rek wari gat yi ñëw, ñu def li ñuy def, nga sëyee li Baye Assane, foofa jeex. Dugg bi génn bee ma sonal.
Yow dafa mel ne dama la sonal ci kër gi, su ma sëyee di nga wéet de.
Non, sonaloo ma, dugg bee génn bi moo may bëgg a rey.
Waaw, baax na, comme loolu nga ma wax. D'accord na, man moom foo ma teg ma toog ko, waaye daal man su ma sañoon. Ah, demal rek, baax na, Yàlla baax na.
Kon baax na, kontaan naa sama nenn tuuti. Maa ngi yegg ci biir si néeg.
Waaw, baax na.
Boy, yaa ngi reer.
Naka?
Cool ni.
Foo waajal ni takk nga ko de.
Takk naa ko nii.
Waaye ko nga takk naa ko nii.
Dëgg la ne nekkuñu kaw de, mais fàtte wuñu de. Mooy loolu, yow ça fait l'occasion nga ñëw ñu dem boy, nga changer air.
Kan man?
Boy, waaw.
Non, day.
Boy, dëgg la ni nga nekkee métti na de, mais tamit des fois ngay génn di changer idée da ci baax. Comprendre nga, yow instant bi mënatoo xalaat ba situation bi dellu comme ni mu meloon, lu dul nga fay.
Booy, bàyyi ma fii rek booy, ma xalaat instant yii nii nu may def man ba mën a dem lijjantiwaat sama bien yi ma bàyyi fële, moom moo ëppal sens que lii ngay wax nii.
Dëgg la, mais situation yi mayeegu la ko kay, mais.
Yow demal booy, dem rek. Yow, en parlant de situation sax, sa mère yaa ngi koy dégg?
Bon, ñoo ngi déggante très souvent de.
Booy, jéemal parfois dañ jéem a def tout nga dem sa gaale xool sa mère si lu mu nekk, te nga bàyyi sa affaire gigolo yi ngay def.
Mais bàyyi sa waxu gigolo yooyu noonu waaye loolu du gigolo, comprendre nga. Certes nag gëjuma fa noonu noonu, mais lu ci ëpp par téléphone la. Yow xam nga gaale situation ni mu demee, ñoom bu ñu sañoon tey jii ma nekk seen wet ak affaire yooyu noonu.
Dee ko dem.
Dara, mais dinaa fay faral di Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais bon, Si kanam nii war naa ànd ak mère Mala benn soirée de dispo ñu dem.
Sa mère mën di xam ci li nga nekk au moins. Booy nga
Ma mère Mala wala loolu kaalal tamit.
Waaye yow da nga dof xanaa. Man maa la yéen dem ay boîte. Talu ma ko sax booy ak problème yi ma nekkee nii yow xalaat yaay xalaat. Man instant yi waruma génn. Wala nga fàtte man damay làqatu.
Mais change idée tamit booy.
Suñu waa ji dew.
Ah.
Bàyyi ma fii ma kuul sama kuul.
Waa dara maa ngi dugg shop ba ni ñëwaat.
Baax na.
Dama ko léegi-léegi nii.
Ok baax na.
Daa am looy yóbbante wala.
Booy.
Wala dara.
Ko solo ko benn shawarma rek dañ naa ko lekk.
Ah. Yu kaa booy. Allez, yaa ngi toog. Ba xoolal fii gars yi mooy loolu. Xaw ma ne dina la neex wala.
Merci. Mais booy yow lu carte li ma gis léegi nii mbaaru mer boobu mooy xaw ma mer ma la.
Kooku mer ma la gaañu.
Dama tëjee directement la def.
Mais baa wax ak moom rek.
Lan laa koy wax? Moom dama ko sax ñemewul.
Daa ma seet ko kon ma ñëw léegi-léegi nii.
Kii day xaru.
Tëjee bunt bi. Ki nekk ci saal bi muy def ci saal bi.
Yow doo dal. Xanaa sax balaa ngaa jéem ne fi di tàng jëm ma laaj ci lan laa nekk.
Laajuma la ci li nga dama ne ki nekk ci saal bi lu muy def ci saal bi laa wax.
Lan moo la ci naka kii sama benn xarit dafa am problème.
Sa xarit la. Neexuma na génn sama kër. Xarit bu góor moo indi xarit bu jigéen. Te bul fàtte appartement bi dama ko jël pour ñun ñaar kese. Bugguma kenn ku ma déranger, bugguma kenn ku xajamal sama ceeb.
Mère Mala. Oui ma. Ay fan a ngi nii yaa ngi topp di wax ci mbirum appartement bi. Dama bëgg su ma wax yow nga xool ma.
Duma la xool ndax li nga wax intéressé wu ma. Ki nekk ci salle bi laa bëgg mu génn.
Li nga kii fenn la demul. Te yow sax yaa ngi commencé ëppal. Bu fekkee da nga teg ni yow sama yaay nga, yaa ngi nax sa bopp. Eh, xool ma, man ak yow dafa jën a jàpp la, xam nga bu baax lu ñu liyee. Comprendre nga? Bu fekkee appartement bi moom mooy li nga xam ne moom moo la intéressé, nga téye sa xaalis, soxlawu ma ko. Dama bëgg su ma waxee nga xool ma.
Lu ñuy seq moo tax mu bëgg suñu intimité. Ki nekk ci kër gi dama bëgg mu génn, neexuma tey neexuma suba. Sama alal nga ah fii ngay tegu. Dégg nga baax li ma la wax. Da ngay dox sama waaw di jëf samay waaw.
Bu ma ko defee.
Munoo ko ñu quitté appartement bi nga aw gauche ma aw droite. Xool lu la ci neex.
Mère Mala, arrêté fay bi xool. Da ngay jaay bu wuyu li nga xam ne yow li nga doon tey man maa ko def ci yow. Ñeneen ngay jaay jikko réew mais pas man. Eh, du nekk da ngay arrêté appartement bi, fay appartement bi.
Waaw.
Arrêté ko yow bandi woo sax.
Be.
Eh, bu ma laal de.
Waaye sa yi nga def yow tamit.
Wax naa la ko.
Yow ma doon testé dong di xam foo toll ci man.
Non, am na yoo xam ne man café moo ko de. Dama lay
Waaye sa yi ngay def nag yow tamit. Yoo xam nga dama laa bëgg ba nga xam ne bu ma la gisee nga nekk ak góor sax du ma bëgg nga kenn dend ak yow, lu dëgg. Wuyu ma, xanaa nekkatuma sa mère Mala.
Ñu nga jëfe ko.
Nañ ko jëfee boobu. Waaw maa fi bébé lan la looy si ngeen nii?
Du dara.
Sama doom ji ma xamoon nag bii ma gis nii du benn de.
Yaay, du dara.
Du dara. Yow lekk bi ma la bàyyiloon fee sa mujjee woo ko lekk li tax?
Man maa amul envie lekk yaay, mais du dara.
Diggante yaay ak doom amul nëbboo.
Kanam gi tey ni mu mel neexuma de.
Yaay, man dama am lu ma metti trop.
Lu la war a metti maa fi?
Yaay, lan moo tax man sama xarit yi di am jëkkër di sëy te man mënuma am jëkkër yaay? Te ma gën leen a jongam. Yaay, xool sama xarit bi ñuy takk. Man bi ma woowee annoncé ma nouvelle bi, dama am lu ma metti yaay.
Gëmatoo sa bopp de. Sa xarit yi dañoo am loo xam ne amoo ko. Wala dañoo takk loo xam ne takkoo ko. Man sama doom ji ma gis jongo ma te benn góor jomb la ci àdduna. Gisuma ku la jomb. Bis bu jotee yomb. Ñooñu xëy na seen tuur la. Xaaral sa bis léegi mu ñëw te yàggatul incha allah ci kàttanu borom bi.
Yaay, man dama sonn ci xeetu calmant yi mooy jox yow tamit. Chaque jour loolu nga may wax. Man dama sonn di ànd ak ñoom chaque jour, ku nekk ñëw naa ma dañ may takk, dañ may takk, dañ may takk, dañ may takk ju dul jeex, te man kenn du ma wax kenn dañ may takk man. Yaay tamit loolu neexul.
Yaa ngi saalit de. Yaa ngi saalit de. Ana sama doom ji ma xamoon? Ana sama doom ji ma xamoon mu jongo ma gëm boppam? Lu jot yomb.
Baax na.
Xale góor yi ñoom ñëpp dañoo bëgg foo, mais danga foowul rek, bis boo fowee yàq sa bopp, waaye bu ko def jàppal ne Yàlla dina la may gën ci yow incha allah ci kàttanu borom bi.
Loolu nga wax di maman.
Di nga am ku gën ci yow. Te maa fii danga fexe bul musa njaaloo ci àdduna, ndax dafa xaraam, jullit moomul njaaloo.
Kontaan naa de, sama xol bi sedd na guy, siggil nga ma, sagal nga ma ci sama biiri nawle, ca sama koñ bu ma dëkk. Danga ni ma woon defuloo dara, waaye def nga de, xew nga de. Waaw, waaye nag lépp ci biir kër gi la rek, sotti seeg def ci la. Waaw, ndax yow loo defal sama doom ji, sa doom la, sa bopp nga ko defal. Ma kontaan loolu nag ci sama ñëw bii tey, di feddali kóllëre rek, di la wax ni doom ji sa doom la, ñoo ko bokk jur. Dégg na nag la ma ko wax, ni naa ko sa kër yaay nga ne, sa kër yaay nga jëm, mooy man maay moom. Lépp lu la naqari ak li lay neex nanga ko ko wax, ni nga nekkee ak man nekkee ko moom. Ma di la dénku nag ni la lépp loo xamante ni bii gis nga ko ci moom mu metti la, nga la bu ma woo, nanga ko faj, nanga ko réglé, ndax sa doom la. Bu ma woo, bu ma yëgal, duma maye bopp di rocc làmmiñ. Beneen bi ci des nag, sama jëkkër ji laa koy waxal, suñu borom kër gi, ndax lépp yow la, ndax tey jii boo ne woon déet du am, ndax ku am kilifa la. Comme nag danga ni waaw, doom jaa ngi noonu, xale ngi noonu, sa doom la, sa goro la, sa lépp la. Li ma ko wax rek laa lay wax, lu fi xew ak lu fi mënti am, ndax bañ ak làmmiñ ñoo yem, lépp lu fi mën a am rek gérer leen ko. Man duma leen maye laa ca pare, lii laa am lu may wax.
Alhamdulilah, dama naan la tam ndokk ci ba muy moom. Pour def def nag sama asaka yéene rek laa fa def, ndax yaay yaayam te ba nga toogee ba léegi jóg ko. Moom mi doxul waxul. Sama bët bii ba ma takkee sagar ba léegi tekkeekul ci moom. Laaw la cet, macha allah ci moom bu baax a baax. Dina sëy ndax ñaari sëy kat a ko jur, ndax man mii ba ma toogee ba léegi jóguma. Kon kii day sëy, sama xel dal na ci moom bu baax a baax a baax. Xanaa kay ñu jox sama jaay rek Mu ñaan ci bu baax a baax, ndax kilifa kat ñaan ci mbir, surtout sëy, baax na ci torop.
Dëgg la.
Soxna si, jërëjëf. Xanaa di leen jaajëfal rek, di wax ni Yàlla na ci Yàlla def barke, parce que seen ànd bi yàgg na lool te dëggu rek moo tax ngeen yàgg. Ki nga xam nag mooy soxna Xadijatu moom, du ma wax ni sama doom la sax, waaye dama naan sama yaay la, ndax man sama yaay Xadijatu la tudd, te man képp ku tudd Xadi rek dama lay daal def comme sama yaay. Kon nag yaay booy, nga dalal jàmm ci kër gi. La wax ne am naa ci moom yaakaar trop, ndax yaayam ji xam naa ko, ba ngeen nekkee xale ba léegi yéenay ànd, muy ku baax. Te wolof dafay wax ni biteel la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Kon am naa ci moom yaakaar bu baax. Li ma lay xamal rek mooy jigéen de buy sëy, ñett yi war na ko cee boole, mooy gàtt tànk, gàtt làmmiñ, gàtt ay mébét, rawatina nag koo xam ne sa borom kër nekku fi. Waaye nga góorgóorlu te xam ni fii sa kër nga nekk. Man nag xam naa mama laa lay woowee, du ma la mos a wax Xadija di la sàll ba yaay booy rek laa lay woowee nag, incha Allah. Yaay góorgóorlu. Man moom def naa ko xarit ndax sama yaay ja. Di ñaan nag Yàlla na Yàlla def leen ci barke te Yàlla defal leen ci ndam. Jërë ngeen jëf.
Ah, kontaan naa de, kàddu yi rafet na, kontaan naa trop. Waaw, ba Baye Assane moom mi ngi woote.
Wallaahi day keroog ba nga fi ñëwee ma naan la barki démb lañ doon waxtaan, ci laa ko gëj a dégg ba tey, ndax seen liggéey waxoon na ma ci ne seen liggéey dafa yokk, xaaju guddi la ñuy wàcc te nee na heure boobu mu cee woote. Loolu moo tax, mais jàppal ne bés bu wootee rek di nga ci yëg dara, te xam naa léegi dootuma woo sax, am na yaay ju bees.
Kon de dootuñu umpante maa
moom lay woo, bu woowee dina la woo incha Allah.
Man ko kon de xam naa dootuñu umpante.
Déedéet, déedéet.
Waaw.
Yal na Yàlla.
Ah, namm naa ko de.
Mais seen mariage nu mu mujjee?
Bu ci wax bu mu jëm kaw, yow daal dangay yor loo war a bàyyi ko di wax leneen. Te sama mariage man ak yow mu ngi nii, saa yi ma si waxee nga ne danga mer, yaa ngi dégg, wala doo ci wax.
Fatou Laye, kañ la ko waxu mariage di dañ sama diggante ak yow?
Du mos deñ ndax moom yitteel.
Bés bu mënee nekk nga woo ma.
Eh, foo jëm?
Li ngay wax man moom laa talul. Mën nga bàyyi waxu mariage bi nga arrêté ko, Fatou Laye, man aw ma.
Waaw, léegi yow man damaa sëy ak yow ci am-am. Man ni nga ñàkk nii laa la gën a bëgg. Yow lan mooy sa problème ba saa yi ma waxee sama mariage ak yow nga mer ne da nga changé sa kanam nga bay dem, lan mooy problème bi?
Du lii moo rey góor yëpp naan nekk lii moo tax ma dugg ci nga dem ba ci biir leneen fekk la ci. Man du ma ko xam dañ may manipuler de.
Eh, man am naa fulla ju toll ni bu ma am doon dugal ci yow wala taar wala mën a sañse dama la koy wax, waaye loolu dugaluma ci yow. Nii nga mel nii laa la bëggee. Est-ce que yaa may dégg?
Mën nga bàyyi di wax sujet boobu.
Ah non.
Bu jotee rek dina yomb wala doo dégg.
Pour man de jot na, moo tax ma siy wax. Waxuma loolu. Azou lan lay def ci kër gi heure bi?
Nekk nam ci biir kër gi, dafa am problème.
Waaw, déranger na ma waa léegi.
Lu mu lay déranger? Kii dafa nekk ci ay problème moo tax ma nekk mu na fi ñëw. Moom gënalu ko lu mu fi toog nii de. Amul fu mu jëm moo tax ma fat ko fii te man kese maa nekk ci biir kër gi.
Ma ne ba kañ? Loolu laay laaj, ba kañ?
Waaw, mais problème la, man damaa xam ba kañ.
Yow daal loolu nga si xalaat loolu rek.
Loolu mooy li am.
Ok, ba tey mën naa ne man sa diggante ak Azou sax dama si génn parce que ku ci dugg des ci. Yaa ngi dégg, defee leen ngeen ko safe.
Comme xam nga loolu amul problème, mais ma keroog maa ngi doon wax ak moom, mu may xamal ni carrément que dafa bëgg am comme fii nekk. Maa ngi lay gis ngay dugal ay mbëtt fenêtre, doo ko ci may kenn.
Mbëtt meen dëgg la, mbëtt nga laal de tey ah.
La bëgg ma waxaat la mala yi. Ah, keroog tuddee naa la jànk mala nga mer.
Man damaa amul mbëtt yu may may Azou, est-ce que yaa ngi may dégg? Amu su ma ko amoon souffrance bi muy dund sama diggante ak yow du ma bàyyi sama benn xarit di ko dund, xalaatuma loolu. Ay kaay takk si ngay mer di dem di daw, yooyu du ma ko dundal sama xarit daal.
Léegi yow ci sama comportement ngi mën a juger Azou.
Yéen ñaar yam di six ay neuf.
Lii du man du Azou.
Laay daa ay doomu ndey ngeen.
Mën nga ma defal li ma la wax waaw wala déet?
Mënu nekk.
Mënul nekk parce que sama comportement moo tax nga ragal loolu moo nekk ci Azou.
Ah déedéet, man samay xarit su ma leen di dugal damay xool ci li ma leen di dugal de.
Mën nga may Azou copine waaw wala déet?
Mënuma ko.
Waaw, amul problème, de toute façon man damaa war a dem.
Benn problème.
Bëggoon naa ko gis sa yaay mais comme doxi na amul problème, xëy na Yàlla tuddagul suñu gisante léegi.
Ok.
Soxna Fat Bintou, ah waaye seetlu ngeen bu baax li ngeen def. Xale bi de takk ngeen sëyam bi, waaye Baye Assane moo xam ne dégguñu ko gisuñu ko, ngeen dugal ci xale bi mu nar a toog ci kër gi bu déggul jëkkëram Xamul ci lu mu nekk. Dana doy waar de, bu la ko laajee loo koy wax?
Nijaay, wax jooju moom paase na sa xel dal. Ndem takk nañu ba mu ñëw ci biir kër gi. Yaa ngi fi, maa ngi fi. Dara du ko naqari. Dinaa ko féete ginnaaw, féete ko kanam, féete ko ndeyjoor, féete ko jàmm. Dinaa ko yiir ba du xalaat dara. Dara du ko metti. Xale la, yomb naa nax.
Dafa am loo xam ne nii mën nga ko en tant que goro, waaye xale bi dafa ñëw pour sëy, war di dégganteeg jëkkëram, donte jëkkëram nekk fa, war ngay dégganteeg moom, di xam ci lu mu ne, ñuy waxtaan, muy bëgg au moins di xam ni jëkkëram mu ngi fa, xam ne am na jëkkër. Waaye jëkkër yoo xam ne doo ko dégg, doo xam ci moom lu mu ne. Ñoo ngi ni xamuñ ci moom dara, dégguñ ci moom dara. Xale bu fi toogee lu yàgg di la laaj naan la jox ma numéro, damaa bëgg a waxtaan sama jëkkër ak nangam sax, nooy def? Yooyu yëpp dafa jar a sóoraale. Yëm naa.
Kii xale la, bañ koy takk xam na ne jëkkëram nekku fi, ba mu nangu ko moom ndeyam ba ñëw fii. Li ci des mooy ñun nañ ko yiir rek, buñ ko uufee ndaxtaananteeg moom, xale la.
Bu la laajee jëkkëram fu mu nekk, wala mu bëgg laaj la numéro jëkkëram, wala bëgg a wax jëkkëram, loo koy wax?
Déggoo li ma wax xanaa.
Ah, baax na.
Yàlla mën a def sa jëkkëram woote suba.
Seetaan a dàq ci mu ndaje. Baax na.
Ba noonu nga ko gisee.
Ah, loolu daal laa ci gis.
Yaa tee ngaa bañ a waxee ni ñaanal nga ma ci.
Ñaan naa ci, waaye nag dama laa wax ba pare nga dëgër bopp.
Xanaa xamoo lii boo nangul woon du am, te nangu nga ba pare.
Waaw, baax na.
Na rafet rek. Yàlla
nangu naa de, waaye sama ñàkk pexe tax ma nangu de, loolu dinañ ko xam.